Faty Dieng, ñu koy tàmbalee ak mbënd bi nga xam ni moo dal ci réew mi fële ca Saloum nag. Ab gune boo xamee ne am na 21 at daal, daanaka dafa lab ci ndox mu bari bi nga xamee ni moom moo wàcc foofu. Moom nag élève la woon, nekk ca classe seconde. Dafa doon jéem a jéggi ab pont boo xamee ni daal passerelle boo xamee ni moom moo doon tax nga mën a yegg ca dëkk boobu ñuy woowee Tawa Mbudaay. Ci leeral ñu teewlu ci reportage Ibrahima Diamé ak Fally Gueye.
Ndox yu bari yi lay walangaan woon nag pont wu Tawa Mbudaay moom moo yóbbu woon xale bu góor bi li waa ji amoon 21 at doon def seconde niiwam nag waa sapeur pompier ñoo ko gis ginnaaw ëllëg bi mu labee.
Démb ay boori 18 heures yooyu, charrette yi jógee ko marché di ñibbi, fekk yoon bi dagg, booy ñëw fii di leen jàppale. Même booy bi fii yàlla def mu bakkanam ñàkk fi sax, kër benn dëkk village bi ñuy wax Kër Galakumba, foofu la dëkk. Bi mu ñëwee di jàppale gars yi, di jàppale benn charrette bi mujjee ñëw ne bi nga xamante ne si la ko yàlla jëlee bakkanam, bi mu di ko ñëw di ko dimbale, charrette bi yàlla def fas bi dérapé dugg si biir ndox mi, mu ñëw di ko jàppale. Si loolu daal si la ko ndox mi jëlee yóbbu ko, fekk vitesse bi muy daw bëri na.
Pour yegg nag ci biir dëkk bile di Tawa Mbudaay, faw nga jaar ci pont bile nga xamante ni danger kese la ci jamonoy nawet bu ndox mi bari. Moo waral chef de village bi di ñaan ñu defaraat ko ba mu gën a jekk.
Bu ñu amoon lu ñu gënal, maanaam pont bi dañ doon ñëw yëkkatiwaat ko mu gën a kawe, nga xamante ni ndox bu ñëwee dana ko mën a jàll, ndax fi mu nekk dafa xóot ba pare ca pont bi gàtt. Léegi bu ndox bëri rek day boole ko rek yéeg pont bi.
Meeru Ndiaffate di Aïssatou Ndiaye Tall ñëwoon nag ci bërëb yi ngir masawu askan wi fi dëkk, di ñaan moom itam kilifa yi ñu dugalaat seeni loxo ngir defaraat pont bi.
Ñu leen di ñaan rek ñu bañ ñu si fàtte te ñu dimbale ñu pont bi defaraat ko. Pont bi moom il faut ñu defaraat ko, barrage bi tamit ñu dimbale ñu.
Tawa Mbudaay nag benn dëkk la ci biir commune bu Ndiaffate, digganteem ak chef lieu de commune bi sori lool, yegg fa nag daanaka ay jafe-jafe la ndax yoon bu bon fees dell ki ndox.
Fële ca Sédhiou nag, benn xale bu am 2 at moom moo fa faatu ndax mur moom moo daanu ci kawam, ak beneen nit tamit boo xamee ni jëlee na si ay gaañu gaañu yu métti. Loolu yëpp li ko waral di taw yu métti ya fa am fële ca Mbuur. Foofu nag askan wa ñoom ñoo nekk di xiiro seen biir ndaxte dañoo jàpp ni dañuy ŋàcc ndox mi di ko yóbbu ci yeneeni dëkkuwaay. Loolu tax ba police moom moo fa mujjee ñëw atte leen. Ci leeral ñu teewlu ci Abdourahmane Diallo.
Kër, ay magasin, ay atelier, lépp fees dell ak ndox. Ku ne di jéem a xool nan la war a mën a def ba génnee ndox moomu ci bërëb yooyu. Ci tali hôpital Grand Mbour bi ñu dëkkërale daal di jël ay saaku suuf baare ndox mi. Li ni mel a tax waa Grand Mbour daal di fippu. Waa Grand Mbour di xamle ni saaku suuf yi nga xam ne dañ ko teg ngir bloquer ndox mi day tax ba ndox mi ñoom seen biir kër yi lay dugg, te loolu duñu ko nangu.
Dugg na ci kër yëpp la dugg. Léegi problème bi ñëpp am problème, problème bi ñëpp la. Moo tax ma ne leen voilà, dafa dépassé. Moo tax il faut qu'on se comprenne. Xam nga léegi ñun
Coow li nag bi mu baree ci la police daal di yegsi, chef de quartier bi moom it ñëw ngir ñu mën a dox tànku jàmm ci mbir moomu.
Kenn ku nekk ñu dem këram, amul benn yëpp yëpp dem na fii.
Ginnaaw ay quartier yu nekkee ci commune Mbour, ay communes yu mel ni Joal, Popenguine, Ndiaganiao ak li ni mel, lépp fees dell ak ndox. Stade Caroline Faye moom it ndox mi moyu ko benn yoon.
Léwé Ngembaar la nekk ca département bu Matam. Foofu nag yoon yi yëpp yàqu ba tax dëkk ba daal mujj isolé wu carrément. Plusieurs maisons, comme ni ñu koy waxee, ay kër yu bari ndox mi dafa dugg yàq fa lu bari. Askan wi di ko naqarlu lool lool ci reportage Ali Bandel Niang.
Pluies qui continuent de s'abattre sur la région de Matam ont fini d'isoler Léwenguenar du reste du pays. Non seulement tous les pistes menant vers ce village de la commune de Ogo sont inondées, mais aujourd'hui, le pont construit par les émigrés de Léwé est aussi emporté par les eaux de pluie. Dans cette localité de plus de 2000 âmes, aucune liaison avec le reste du département.
Ñuy jégalu ci version bi, reportage bi français la. Du ñàkk na dinañu ci dellu si ci xibaaru diggu bëccëg yi. Ñu wax ci lancement parcelle plan Orsec fële ca Parcelles Assainies ngir xeex inondation. Loolu nag mi ngi am ginnaaw njiitu réew mi bi mu joxe ndogal loolu. Kii di ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye nag amaloon fa doxu nemmeeku, ànd ceeg ministre bi yor wàllu assainissement. Dañuy wax ci Magal Touba, dinañu ko amal nag ren ji. Ki joxe xibaar bi di porte-parole xalifa général des mourides de Serigne Bass Abdou Khadre, di insister nag ci li ñuy wax respect des gestes barrières. Dañu koy teewlu moom porte-parole.
Kon nag li nga xam ne nag mooy li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi ko ci fàttali, di ko ci bàyyiloo xel taalibe yépp, mooy nee na nañ xam ne ndax màggal gi tey ren dafa tombe ci li ñuy wax contexte, waxtu wu xat, mooy wér di gi nga xam ne suñu borom da ko wàcce ci kaw jamono, te moo xam la tax mu def ko, ndax yàlla kenn du ko laaj lu tax. Ba ca des mooy fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Loolu itam xam-xamu médecine di ca tàbbi. Nee na kon li nga xam ne wàllu docteur yi santaane nañ ko ci lu ñu war a wattandiku, te la ci jiitu mooy masque yi nga xam ne santaane na ko, na ko taalibe yépp maase ci di ko def, góorgóorlu ci def ko, ngir xam ne ñoom ci seen xam-xam jàpp nañ loolu mooy la jiitu ci la ci war a musal nit. Bu toon loolu lépp itam nag, moom mi fi nekkal Serigne Touba, bu ngeen gisee mu def ko, daa bëgg woon nit ñi aw yoon. Ne Serigne bi ku ko xam-xam ne weesu na foofu, amul lu muy ragal ci àdduna. Ku kuy dund ak moom xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha dund la yemale ak leneen. Kon Serigne bi nee na mi ngi diggal mboolem taalibe Serigne Touba yépp, kenn ku ci ne lu ci waay man ci jënd ay masque def ko àddee Serigne Touba, joxe ko ngir jàppale ko ñi ko seen yoon, ñi nga xam ne seen kattan ak aggu ja. Negam natt nañ boo wax ne màggal gi daaw lu mat 5 millions yi daje na fi. Sëriñ bi nee na bu néewee ba néew bëgg na taalibe daje lu mat 5 millions masque tasaare ko. Ngir waxtandi ko loolu nag moo tax màggal gi lépp loo ci xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa la, lu wóor loolu kenn ñëwut a xalaat di ci soppi dara. Kon nag li nga xam ne nag mooy li nga.
Voilà, dañuy dem bitim réew, wax ci 57e sommet bu CEDEAO. Modou Fall, situation ba xew ca Mali nag, jàpp nañ ni dina fës lool ca waxtaan.
Cheikh Tidiane Thiaw, kon tey la njiitu réew yi CEDEAO yi di daje ca Niamey ngir nag waxtaanee li nga xam te ni mooy wàllu sécurité ak yenn ci nga xam te ni moo di situation politique yu sous région bi. Waaye bi nga xam te ni moo di Mali xew fa di coup d'état ba fa am ak junte militaire bi, danañ ko waxtaanee itam ngir xool ak yan saafara lañ ci indi. Fàttali ni kon Mali googe mu ngi ci embargo ginnaaw bi ñu amale ab coup d'état. Ba tey ca Mali, journée concertation yi nga xam te ni militaires yi yor pouvoir bi amal nañ ko ci week-end bi. Daanaka nag ab comité d'experts kon la ñu jàpp ni danañ ko amal ngir mu mën a xool li nga xam te ni moo di terme de référence yi, di rek naka la ñuy xoolee ba yegg ci transition ak jàmm. Dañ ci ànd ak ki nga xam te ni moo di colonel Malick Ndao, di vice-président bu CNSP, du Comité national pour le salut du peuple. Leneen mu di France rek, ngeen jàpp ni kon nee na du yëkkati benn yoon tànkam foofee ca Mali, gannaaw nag ñaari soldat yoo xam te ni am nañ faatu nañu. Kii ko yëkkati di jëwriñ ju ñu dénk wàllu affaires étrangères di Jean-Yves Drian, moom mu xam ne ko ni ki dibéer gi ni kon France ci li mu engagé wu ngir xeex li nga xam te ni moo di terroriste yi foofee ca Mali dana ko wéyal. Ñaari français yi nag ñu ngi bokkoon kon ca force Barkhane. Ca Guinée, ki fa nekkoon premier ministre te tey ji nekk kujje ci Alpha Condé nee na dana def kéem kàttanam rek ba nga xam te ni Alpha Condé mile li mu bëgg ci ñetteelu mandat du ko am. Moom sax déposé na li nga xam te ni moo di candidature am ci élection présidentielle yi ñu dëkkmal di 18 ci weeru octobre. Moom Alpha Condé yëkkati na ay kaddu gannaaw ba mu déposé candidature am, ñu déglu ko. Kon.
Je suis Un adversaire.
Man adversaire troisième mandat bu Alpha Condé la, te conviction laa ci àndal. Moo tax nag ma décidé xeex ñetteeli mandat boobu, benn ci urne yi, waaye nag ba tey di maintenir li nga xam te ni rek moo di bokk gi may bokk ci manifestation yi, ci mbedd yi ak ci place publique yi. Ñëpp xam nañ ko, Alpha Condé dana jéem a def lépp ngir def hold-up comme ni mu ko tàmm defee, waaye ñun dinañu xeex ñetteelu mandat boobu. Lu mu ci góobee rek gar ko. Mu nekkoon Cellou Dalein Diallo di kon opposant Alpha Condé, nee na dana def kéem kàttanam rek moo xam te ni président bu Guinée bi du am ñetteelu mandat. Ca Rwanda foofee, Paul Kagame weddina lépp li nga xam te ni teg nañ ko ni kii di Paul Rusesabagina, di héros film Hotel Rwanda, moom dañ ko tegoon yoxo. Moom nag nee na rek nañu dindi li nga xam te ni moo di kidnapping, ndaxte waa ji ci boppam dana ko leeral. Moom Paul Kagame mu ngi yëkkati yile kàddu ci ay média d'État. Ca Tunisie foofee nag, ab nit ñoo cong ay takk der, maanaam ña bokk ca garde nationale ba, ay gendarme nag ñu jam leen ca rond point bi nga xam te ni moo di ville bu Sousse. Kenn ki sax ñàkk ci bakkanam, ki ci des kon jamono ji mu ngi ci état bu critique. Jeexale ko États-Unis, Jacob Blake di kon ki nga xam te ni rek mooy afro-américain bi nga xam te ni policier bi da ko tiré woon ci lu tollook juróom ñaari bal, yëkkati na ay kaddu ca lalu hôpitalam bu mu tëdd. Moom mi nga xam te nag jamam yooyu ñu ko jam indi woon na lii di émeute foofee ci États-Unis. Nee na buy nokki dafay métti, jàpp dënn bi. Cheikh Tidiane Diaw, ñu yemale fi xibaar yu biti réew yi.
Voilà, jërëjëf Modou Fall. Fati di moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, jërëjëf Mamadou Fall. Xibaar yi ñaareelu pàcc bi yéen lañ ci àndaloon. Loolu ngeen junju ci xibaar yi biti réew yi, daañu ko waxtaanee ak Barka Ba. Barka, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fati.
Mu ngi noonu, troisième mandat bu président Alpha Condé wala candidat Alpha Condé ak situation bu kujje gi foofu ca diwaanu Guinée, daañu ko waxtaanee ci kanam tuuti, Chérif. Laata loolu ñu dem ci point corona, muy mbas mi ak taxaw seetlu bi ci àddina wërngal këpp. Cheikh Diop lañ ci àndal.